Mairie bi, ñu gis seen taxawaay ak kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, rawatina concernant li nga xam ne mooy actualité politique beeg législative yi. Décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel rendre na ko, wane nga clairement sa position par rapport ak décision yi, ne d'accord ci. Lan moo ko waral? C'est vrai que waxoon nga ci, mais yaataloo ko. Tey am nga occasion la yaatal ko, wax ñu ñuy seetaan lu ko waral.
Jërëjëf. Décision Conseil constitutionnel bi, li ma ci wax leer na naññi. C'est-à-dire ñi ma àndal ci Benno Bokk Yaakaar, comme que ñoom dañu nekk parti au pouvoir, te xëy na du rafet ci ñoom ñu mel ni ñuy diingat institution yi. Wante man damaa sumi mbubb moomu teg nga sol sama mbubbu homme politique. Wax ni décision bi d'accorduma ci, parce que pour man le droit n'a pas été lu. Ils n'ont pas les sages n'ont pas lu le droit. Parce que tey bu ko defee, nee naa mu ngi ubbi jurisprudence boo xam ni ëllëg nit dina def lu ko neex ne jurisprudence atum 2012 2022 bi ñu tollee nii la ñu doxalee. Loi bi dafa leer, dafa ne une liste qui n'est pas paritaire est irrecevable, point. Donc la liste n'est pas paritaire, c'est irrecevable. Ñoom dem nañu sax ba nangu ko seen biir, bay tamante dem seen biir ba génn ci seen xel. Donc tey boo dellu see ni liste boobu nga xam ni irrecevable, may nañ ko possibilité mu remplacer, yaa ngi indi jiixi jaaxa. Parce que remplacer mooy la nan la ñuy déggee remplacer? Remplacer mooy parce que ñoom dañu ne am na ñu démission, dañ leen di remplacer. Mais bu fekkee dañ koo jaarale ci texte yi, boo remplacer góor, góor nga fay delloo. Boo remplacer jigéen, jigéen nga fay delloo. Te yow leer na ni liste bi cinq góor la woon ak ñaari jigéen. Tey góor ñi dindi ñaari góor la. Mu leer la ne tamit da nga leen nar a sonal, parce que boo remplacer ñaari góor yi, delloo ci ñaari góor, la liste devient irrecevable. Kon pourquoi tey ñu fi indi beneen problème? Parce que tey bu ñu leen remplacer ci ni mu leen neexee, ñoom dugal góor ak jigéen, nga yegg mbir mi antuwul, yaa fi indi problème. Parce que yow yaa gën a xam ni góor góor a koy remplacer, jigéen jigéen a koy remplacer. Nga leen dem leen ngeen remplacer, ñoom ñu dem remplacer ñu indi góor ak jigéen. Léegi indi nga benn problème boo xam ne daf na jural Sénégal coow. Man je pense que loolu moo ne dès le départ laa ne man d'accord ma ci. Comme que ñoom ñëpp xam nañ ne ku déposé wu liste bu baax du ñu la jël. Liste bi baaxul ba ñoom nangoo nañ ko bay tamante dem, pourquoi ñu indiwaat fi problème boobu?
D'accord, alors.
Te tamit yaakaar naa ni dafa clair tamit.
Oui.
Texte yu clair la ñu yor. Li nga bañal ñeneen ñi mënoo ko nangul kenn. Parce que boo gisee ma ñeme koo wax. Léeg-léeg ñu naan mbaa du dil, léeg-léeg mbaa dañu bëgg a jàllale liste Benno Bokk Yaakaar. Liste Benno Bokk Yaakaar mënoo fexe ba doo ko jàllale. Ndax c'est Déedéet, erreur matérielle la.
Boobu amul anomalie.
La liste est paritaire.
Oui, on parle de parrainage bi. Problème bi mu ngi ci parrainage bi.
Non, parrainage bi amul problème, parce que nit ñi li ñu leerul mooy élection locale, administration territoriale moo koy organiser. Loolu moo tax tey sous-préfet bu ne c'est irrecevable, ñoom ñu dem Cour suprême. Yaa ngi nag rappelé wu loolu.
Oui, bien sûr.
Parce que loolu c'est les préfets, les sous-préfets, élection territoriale ñoom ñoo gérer loolu. Élection présidentielle, parrainage bi Conseil constitutionnel moo ko gérer. Mais bu dee élection législative, c'est le ministre chargé des élections moo ne texte yi mooy ministre de l'Intérieur. Donc moom élection bu ñu ci toll mooy génne arrêté ni nii laa ko bëggee, nii la tëddee. Te arrêté bi ministre bi génnee dafa ni nii laa ko bëggee, nii lay tëddee, bu matul baaxul, mais bu ëppee lañ ci soxla lañ ciy jël. Bu ñu ci demee ba jël lañ ci soxla, la ñu des amul ñu solo, c'est nul et non avenu.
Mais est-ce que code élect kii bi loolu wax aussi, la loi?
Loi bi dafa ni la élection bu ne buñ ci tolloo, ki koy organiser dina ci prononcé wu. Moo tax am na jurisprudence yoo xam ne boo koy def pour nax nit ñi la. Parce que mënoo jël jurisprudence élection présidentielle indi ko ci réalité élection locale wala élection législative. Élection bu nekk am nga ku koy organiser, am na maître d'œuvre. Élection territoriale bi ko kii administration territoriale moo koy organiser. Moo tax bii passé yaa ngi dégg les sous-préfets invalidé liste yu bari Sénégal, ñu dem Cour suprême ñu nangu yi bañ ñële. Liste Bougane Gueye Dany, maa nekkoon mandataire bi, mais bi ñu yeggee, est-ce que Cour suprême moo ko invalidé? C'est le préfet de Dakar. Moo ñu duma ko jël, te pourtant boobu génn ñu préfecture bi, dañ koo déposé, moom ay manquement. Avant ñuy jóg ñu signalé ñu ko, ñu bëgg koo corriger sur le champ, mu bañ. Liste bi foofu la doxee tàbbi dem géej. Moo tax boo defee lii da ngay kon nga def ko, ñu dem ba Cour suprême, Cour suprême bañal ñu loolu.
Li préfet bi def moo yenn maanaa bi ngeen di déposé, li ngeen déposé baaxul. Moo tudd woon koo corriger. Te pourtant boobu mën nañoo may ñu corriger ko, mais dañu ne loi loolu la wax. Kon boo demee ci loolu nga dem ba ci kanam, kii tey indi li nga xam ne baaxul, parce que da ngay jël code électoral, indi loi sur la parité, ñaar yëpp ngay boole. Loi sur la parité moom dafa leer naañ, def ni lépp loo xam ne liste élective la, da ngay jël góor teg ci jigéen. Moo am parité. Liste Benno Bokk Yaakaar bi ma lay wax, waxuñu la li ci am yëpp, dañ laa tuddal ñaari jigéen ñi tegloo. Mais tuddaluñ la ñaari góor yi tegloo ci kaw. Liste bi, nombre de femmes égale nombre d'hommes. Dafa am foo xam ni ñaari góor ñoo fa tegloo, loolu moo indi ci suuf ñaari jigéen tegloo. Mais nombre de femmes yi nekk ci liste bi ak nombre de kii am na parité, ñoo tolloo, mais problème mu disposition la am.
Ordonnancement bi.
Ordonnancement bi moo am problème. Kon tey erreur matérielle lañ ko tuddee, ndax doo indi élément bu base, da ngay wàcce kii, yéegal kii. Donc loolu erreur matérielle kese la.
D'accord. Alors beneen bi mooy concernant ba tey ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, gis nañu menaces yi nga xam ne pratiquement ñu ngi ko doon sentir ci ce discours, comme si genre nationalisme dakarois, ni ku bokkul Dakar dafay warul ñëw, bëgguñu xañ suñu jàmm. Est-ce que discours boobu noonu mën na contribuer à l'apaisement de l'atmosphère politique ak jamono ji nu mu tàngee? Quoi qu'on dise, il y a une certaine violence politique, parce que bu opposition génnee fii, pouvoir ñëw génn fee, tontunte lay nekk.
Man sama wax dafa leer de. Man bi may wax, tudduma opposition, tudduma pouvoir, dama ne ñun ay élus locaux lañu. Lépp 20 at ak nii ñu jël suñuy budget, jël suñu su di ko fanaanal, di ko yendul, di liggéey Ndakaaru. Duñu nangu ko, même bu dul Ousmane Sonko, duñu nangu keneen dañu ko yàqal. Ñaata million la ñu dépensé ci pavage boulevard Général de Gaulle bi? Te yooyu bu amee ñuy wekki pavé yi, xeer yi, di ko tojee oto yi, di ko sànnante. Ñaata million lañ la? Foofu laay waxee de. Man dama ne na nekk sax Macky Sall, même bu doon Macky Sall duñ ko ko may. Parce que pourquoi Dakar ñuy sacrifier suñu budget ay ati at, di confectionner ay pavé, di defar trottoir, defar nangam, ci benn bis politique tax ko fu mu mënti féete, mooy ci Macky di ci Sonko, duñ ko may kenn. Duñu liggéey ay ati at suñu budget, xañ ko suñu bopp, n'est-ce pas? Jëndewuñ ko ceeb, jëndewuñ ko suukar, defaree ko dëkk bi. Tey ngay daaneel ay poto lampe, di toj ay lampe, di toj ay bus, n'est-ce pas, di wekki pavé yi sànni, di dajji ay supermarché. Am na loo xam ne ay taabalu jàmbur yoo xam ne góorgóorlu yoo ko moom sax, ñu sàcc la fa nekk, agressé leen daw. Loolu nga foog ñu rafet na. Tey bi émeutes yooyu passé, am na lu bari lu mu yàqal Dakar, am na ñu bari ñu amaatu liggéey, ndax tey am na boutique ya ñu dajji, sénégalais ya fa daan liggéey, tey boutique boobu reprendre gul ba léegi. Bande yañ jëloon, am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ba nëgë ni. Est-ce que ñeneen ci dugaloon tey dem jëlal ñeen avocat? Ña ca deewoon ana ñu tey? Perte nañu. Est-ce que tey lañ daan dimbalee seen yaay, ki leen ko santoon mu ngi jël loolu di ko jox seen yaay? Foofu lay waxee. Daf ci am loo xam, et puis ragaluma li may wax. Nee nañu doole ji nga yóbbu ca pénc ma, ca kër ga nga koy jëlee. Pourquoi Dakar rek la ñu war a yàq? Pourquoi bu yàq jotee Dakar kese lay doon? Loolu laay wax.
Ah, lépp fii da lay xewee.
Waaw, dama non, bu dee lépp fi lay xewee, ñoo wut si maire Dakar. Mais bu baaxee nga dem wuti maire Ziguinchor wala maire Linguère. Bu yàq jotee ngeen ñëw Dakar, loolu mooy ndeyu lan? Bu li ngay woote bu dee dëgg la ci yow, njëkkee ko sa dëkk. Sa poto lampe yàqu, ñu xam ne poto lampe bi nga jëndoon yàqu na, pavage ya nga defoon ak aménagement ya nga defoon, bu ko sa waa dëkk yàqee, ci ngay doog a xam yow moom mooy maire Ziguinchor. Tey bu wootee loolu ñu yàq la mu liggéeyoon, ci lay doog a xam méttitu xol. Boo liggéey ñu yàq ko, nan lay méttee ci xol? Moo tax may nañ njëkkee ñoom fa ñu nekk maire. Bis bu ñu ko yàqee, guddi googu seen rangoon day wadd, ndax ay fan la ñu liggéeyoon la ñu ko yàq ci benn ngoon. Moo tax ma ne ñun élus locaux yi laa wax, du ñu nangu la ñuy liggéey 20 ans, am waaju am lu ko naqari, parce que loolu dootuñu ko nangu. Yow nga tëju sa salon de massage, def lu la neex, su ko def lu la neex, génn nañ ma tojal mbedd mi, nañ ma ko yàqal. Tey tamit nga def ci lu la neex, def seen toj-toj ba mu neex la nga génne.
Mais monsieur le maire, concernant ce sujet, dañuy dégg souvent ngeen wax salon de massage, salon de massage. Pourtant justice mu ngi ci mbir mi di def enquête am, di mener instruction bi et cetera. Mais dafa mel ni yéen politique yi jugé ngeen waa ji ba pare. Taxawaay boobu lu ko mën expliquer?
Non, man toppatoo ma loolu. Gis nga, man justice na def liggéeyam, mais du tere ñun ñu politique. Man actualité nga ma wax, moom laa la tontu.
Oui.
Dama ni la ci li ñu dégg la ñu wax. Dañ koo convoqué, moo dem tribunal, mu woo askan bi yëpp ñu yàq dëkk bi. Man foofu rek laa waxee. Bu yeggee nag foofu, yoon dina def liggéeyam. Mais ko man suñ ma woon tribunal, dama jël sama oto jaat dem tribunal. Lan mooy ndeyu kuñ fi woo tribunal nga ne askan bi yëpp yeewu leen, bu kenn liggéey, nañ fees mbedd mi? Ah mais tribunal mën laa woo, defoo dara di. Man de bu dee maay juge, nga ne nañ ma gunge na askan bi yëpp génn, damay jàpp ne yaa ko def. Kon Mais man buñ ma jiiñee lu ma deful, mais du ma ànd ak kenn, du ma sutura sax laay demee, kenn bañ ko yëg. Yow, est-ce que buñ la woon tribunal da ngay woo àdduna bi yëpp? Parce que ñoom position politique bi ñu amee militant moo tax ñuy woo àdduna bi yëpp.
Dañ ciy profiter maanaam.
Ah bien sûr.
Bëgg wax.
Dama la bien sûr, mais li fi yàqu ci Sénégal ñaata milliards la? Man laaj naa Auchan keroog ñaata la yàqule, mais ay milliards la ma wax, kenn du ko fay. Am na ñuy amoon ay boutique ak ay cantine ci mbedd mi yëpp la ñu daaneel, lakk ko di ci ay pneu. Am na oto yoo xam ne toj nañu pare-brise yi, boobu ba léegi seen borom kenn fayu leen. Mais pourquoi Dakar kese? Te xam nga boo gisee may kaas, parce que Médina mooy xolu Ndakaaru. Tey bu nee nañ jël 200 000 dem Palais, mais munoo dem Palais jaaroo Médina. Kuy dem Dakar, Médina ngay jaar par force, parce que boo jaarul autoroute, yaa ngi jaar Centenaire, rue 22, Blaise Diagne, rue 6 mbaa Corniche. Foofu rek nga mën a jaar. Kon sama commune foog nga jaar fi. Sama commune la nit dootul jaar, sama bakkan ngay jaar pour jaar fi.
D'accord. Alors position yi également, gis nañu que actuellement yaa ngi Benno Bokk Yaakaar ci coalition bi, attaques yi nga xam ne dañ koy nemmeeku, particulièrement concernant l'opposition et le principal opposant, je vais pas dire principal, mais celui qui s'illustre le mieux, muy Ousmane Sonko, dañu gis ne à chaque fois yaay nekk au devant. Li nga wax sànq la mooy sa liberté bi nga am la, wala dañ la jiital pour nga koy def?
Man passé naa fu ñu may jiitalee. Man su ma duggul ci leen dugguma ci, mais fu ma mës a dugg gis ngeen sama taxawaay. Bi ñu fi xeex ak Karim Wade, bàyyi luñ ko fi lañ ko fekk mosquée omarienne, fekk ko sax ba Saint-Lazare, fekk ko feneen. Jamonoy Wade bi ñu def Benno Siggil Sénégal, bi fi Macky Sall di bokk, fa la ma fekk. Man yaakaar naa ni même tey, n'est-ce pas, lu baree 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 bare ci jamonoy Wade bi ñuy xeex ak moom, dama daan jiitu. Loolu yàgg naa ko, boobu du tey. Kon duma li nga xam ni moom laa nekk Benno Bokk Yaakaar aussi, su ma gëmee ba nekk ci, damay dox sama waru kër ba mu mat sëkk. Man du ma tricher. Su ma àndul ak yow, ànduma ak yow. Mais li may bañ mooy di militer ñi di la jox sa kàddu, di séddoo ak yow comme leader yi bari loolu la de. Dugg ci coalition pour séddoo kese la de. Man su ma bokkee bokk naa, mais su ma bokkul bokkuma ko, te lu ma gëmul du ma ko def.
Sincérité ngay demee maanaam.
Ba jeex tàkk. Lu ma gëmul du ma ko def. Lii nag dafa yomb. Dans le jeu démocratique, c'est facile. Jeu démocratique mooy convaincre diw, diw convaincre diw, ñu xaalal langa gi élection, teg urne bi, ku ne ku mu neex votel nit, ku gagné nga dem. Mais pourquoi yàq dëkk bi war cee bokk? Man dama jàpp ne dëkk boo ko bëggee jiite waroo ko yàq. Dama yaakaar ni dama déglu benn vidéo Ousmane Sonko. Mu naan xale yi bu leen politiciens yi génne ci mbedd mi, kuñ ci gaañ yaay ñàkk, sa ndeyee ñàkk, sa baay ñàkk.
Il y a quelques années.
Waaw. Mu dellu si waat léegi ne xale yi génne leen ma tojal ma dëkk bi. Mais ban façon nit laay waxal? Dëkk boo ko bëggee nga ne danga koo bëgg a yor, boo ko yàqee, bis boo ko jotee doo fekk dëkk. Au lieu nga dolli la nga fi yàqoon ngay defaraat. Moo tax dëkk bi nag dafa am ñoo xam ne avant Ousmane Sonko di politique, man depuis 96 maa ngi ci mairie yi. Avant Ousmane Sonko di politique, dañoo commencé jël sunu àdduna bi yëpp def ko ci mairie yi di liggéeyal Ndakaaru. Kon pourquoi benn politicien jógee fële, moom bu amul li mu bëgg rek dëkk bi daa war a yàqu? Mais tegu ko fenn. Ay góor la ñuy góor, bu ñëwee fii dañ koy defante ba mu mat sëkk. Te waa Dakar dañu bii passé de daf ñu bettoon ba pare am foo xam ne dañ ci àndoon ak moom.
Muy lan?
Non, dama la, c'est-à-dire moment boobu ñun boobu ñu on était dans l'opposition, ñu bàyyi noonu mu jàll. Mais il commence en di ci abuser wu lu bari. Léegi nag bii nag moom déjà yaa ngi gis conseil constitutionnel jox leen dëgg, pourquoi yàqul dëkk bi? Mais tey bu ñu la joxee, bu ñu la jox defalee li nga bëgg nga ni baax na. Te avant lu mu doon wax les faux sages, les sages de merde, lu ne dégg nañ ko fi, saaga sages yi. Tey sages yi wax ci sa faveur, kenn déggoo nga ne waa kon baax na, lii moo mënoon a nekk, parce que déggoon nañu sax naan bu benn bu Yeewi bokkul élection du am. Tey ñu def li nga bëgg nga ni cell, bu ñu deful li nga bëgg na dëkk bi toj. Mais attention, bu ñëpp defee noonu dëkk kañ la fi am? Léegi bu waa pouvoir bi ne woon sages yi bu ñu joxee faveur Yeewi dëkk bi toj, bu ku ne menacé dëkk bi, dëkk bi du baax. Moo tax ma ne tey justice ak police ak gendarmerie dañu war a def seen liggéey. Ndaxte man Ami Collé bi doon woy mos na fi wax leen ci ay vidéo ñu gàddu yóbbu. N'est-ce pas? Barthélémy Dias mu naa def benn émission Dakar Actu, wax wax ju dépassé, gendarmerie ko fa jëlee boo ko Serigne Diagne yóbbu. Kon tey bu defee appel à l'insurrection, dañ ko war a teg ci yoon. Dëkk bi benn dëkk la, mais mënoo kon ne da nga bëgg a nekk chef de l'État, chaque fois ngay défier institution yi, saaga sage yi fii, wax lu la neex police. Boo jógee fii comment nga naan way man Du ma signé ji, demuma dem signé wu ma dara, n'est-ce pas? Tribunal du ma dem di signé, n'est-ce pas? Bu ñu la placé, n'est-ce pas, Sous contrôle judiciaire, nga war a dem signé ji, mais dafa jaadu bu jotee nga jot doon la bon exemple, ndax yaa bëgg a yor réew mi ëllëg.
sous contrôle judiciaire.
Ëllëg boo yoree réew mi, gérer pouvoir yëpp, ab benn citoyen ne du ma signé yi, xam nga doo ko ci bàyyi. Kon moom loolu muy def, c'est un très mauvais exemple.
Mais demande de levée du contrôle judiciaire yi muy def aussi, justice mel ni ku ko tànqam wala ku koy rejeter souvent, est-ce que ça n'explique pas un peu aussi attitude boobu nga xam ne adopté na ko?
Moom moo mujjee am contrôle judiciaire. Ablaye Balde moo ko njëkk a am, ma ngay signé. Ñun am nañ ko, ñu ngay signé. Keneen am na ko, ma ngay signé. Moom mooy kan? Moom ci ñu ko mujjee am la bokk. Moom bosam matagul 2 at sax, mais ñun suñu bos ëpp na ñetti ñeenti at, am na ñu am 5 at ñu ngi signé yi. Donc moom moomul ñun ñi, daf ñu gën ñun ñuy signé ji toujours.
D'accord.
Moomul ñun ñi.
D'accord. Alors ñu revenir un peu ci décision Conseil constitutionnel bi balaa ñuy jàll ci leneen.